Kenn ku ci nekk bu jàppee ni moom moo war a aar moroomam, moo war a aar boppam, aar moroomam, mbir mi dina kii. Et puis aussi dans la communication, il faut que aussi ñu bañ a suuxal suñu économie, mais aussi il faut que ñu wan nit ñi ne feebar bi dangereux na, parce que am na ñoo xam ne ba jëmmi Yàlla tey ñu ngi
Mooy li ma Mooy Sénégal yi dafa xaw a.
laam-laamee. Waaw.
Dafa ñu mu gisul leeru ko.
Waaw, ñu ngi laam-laamee ni feebar bi am na wala amul. Ñun nag kon bu ñu sañoon tey ñu won leen ku feebar wala ñu won leen koo xam ne génn na ci àdduna, ñu xam ni lii am na, te xam nañ ko sax. Mais tey il faut que dañu gaaw a fàtte, peuple bu gaaw a fàtte lañ. Te tey dañoo bëgg am loo benn comportement boo xam ne suñu njaboot la, muy suñu dëkk. Mais tey ëllëg bu lii passé, comme li ñu doon wax, dañ ci war a jouer bu baax a baax, muy ni nit ki comportement am ak nekkinam. Ndaxte tey mu ngi mel ni dañoo am gan, gan gu soxor di dóore, ñu am ay doom, suñuy doom ñun yaruñu leen ni ñu bëgg ñu mel, meluñu ko. Ñu am ñu bàyyi ba am gan gu soxor bëgg leen toogloo, gan goo xam ne dafa ñëw ci kër gi, mais ku génn mu dóor la, te yaruñu woon suñu doom. Kon léegi bu ñu bañee su mbir mi dal ñu, vraiment nañu góorgóorlu naxanteeg suñu doom mu toog, ñu jéem a fexe, bu dee ndimbal lañ koy toogloowee, bu dee xel lañ koy toogloo, bu dee tiital lañ koy toogloowee, mais nañu bu jaree tiital, nañ tiital nit ñi pour ñu toog, parce que tiit jot na. Parce que bu tiit jotee, yow tiitoo, dañ laa war a tiital pour nga toog. Effectivement, man noonu lañ ko gisee.
Donc président sax wax na ko démb ci discours am bi mu def à la nation démb ci guddi. Donc moom léegi décision bi mu jël mooy comme ni ñu ko waxee rek, ñu apprendre à vivre avec le virus. Donc yow, ban analyse nga am démb ci discours président de la République?
Waaw.
Ci ouverture des marchés yeeg lieu de culture yeeg génn ci mbedd bi, vivre avec le virus, ban analyse nga si def dans sa globalité?
Bon. Waaw, xam nga loolu moom dama ci am deux lectures, muy ni dañuy rafetlu li nga xam ne moom la wax ak njabootam muy Sénégal, dañ koy rafetlu d'abord, aussi di rafetlu aussi lépp luñ ci def pour Sénégal. Defu de gërëmuñ leen pour ñoom, mais dañ leen di encourager. Mesures yi ñu jël, bon, mën naa baax comme mën naa bañ a baax, mais man benn njàqare laa am te lenn laa d'accordul. Man pour man, bu ñuy jël mesure yooyu, dañu war a ut moyen wu mesure yooyu ba pare. Ba pare la ñu sumboon muy dimbali nit ñi, dañu waroon fexe ndimbal li yegg si ba pare. Ba pare aussi ni mesure yooyu bu ñu koy jël, dañ ko war a justifier, expliquer nit ñi ñoom bi ñuy xeex mbir mi lii lañ ci gis, lii ak lii ak lii ak lii ak lii, loo xam ne mën nañ cee teg baaraam moo tax ñu jël décision boobu noonu. Parce que décision bi tey li ko motiver, mën nañ ci comprendre leen, y avait une forte pression. Mais pour man tey
Est-ce que état tamit war na céder à la pression?
Bon, je ne dirais pas que état bi dafa céder à la pression, mais il y a une impression que ni dañu céder à la pression. Léegi tey te man tey pression wu spécialiste rek la ñu war a céder tey, parce que tey du président moo war a jël décision, les politiques ñoo war a jël décision. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a xelal mooy les économistes et les spécialistes de la santé ak ñiy def recherche. Ñooñu rek tey ñoo am prérogative tey xelal njiitu réew mi, xelal aussi waa réew mi nan la ñuy doxee. Mais tey démarche bi ma gis ak la communication bi am ci mbir mi moo amul cohérence, parce que tey mbir mi bu jaree ñu arrêté julli, mbir mi bu jaree ñu mobiliser 1000 milliards, tey ci démarche président, ci démarche ministre yi, ci démarche autorité locale yi, ci démarche nit ñi, ci démarche famille yi, dafa waroon a feeñ. Te aussi nit aussi tamit boo ko jiitee dafa am ci loo xam ne da nga ko ciy jiitu, parce que tey mu ngi déparé ci autorisation yi ñu doon joxe nit ñi di ko jël di traverser dëkk ak dëkk. Mu ngi commencé ci laxisme bi amoon, mu ngi déparé ci spéculation yi am ci wàllu dund gi, mu ngi déparé ci yéex gi dund gi yéex a ñëw, mu ngi déparé ci ñu tëj marché yi bàyyi Auchan muy ubbi, mu ngi déparé ci ñu tëj jàkka yi, nit ñi di rang ci boulangerie yi.
Deux poids deux mesures bi gars yi doon wax rek.
Du mise à part deux poids deux mesures, mais dafa incohérent. Tey jii nii aussi mu ngi déparé ci takkaloo nit ñi masque te mettre à disposition masque yi. Te depuis départu pandémie bi, Sénégal tey ci affaire masque yi rek, Sénégal li mu am ci ay tailleur, li mu am ci ay tailleur importateur masque tey di ko jaay yeneen pays yi, ndax li ñu am ci capital humain bi ñu am, waroon nañ mën a nekk ay exportateur masque. Tey jii nii dañu soxla ay masques. Ñun depuis plus de 2 mois ngi nii ñu départoon dem defar ay masques ak benn start-up, dem yóbbu ko ci centre de santé Mame Abdou, ci médecin chef bi, pour mu homologuer ñu ko. Mais daf ñoo tardel, téye ñu, téye ñu, téye ñu ba tey. Mais pourtant yàgg nañoo gis ne mbir mi, masque yi mën nañ ci nekk solution, mais dañu ci tardel. Dañoo gis ne tey li indi lii, bu mbir mi amee, ñu ne sëñ Muntaxa génn na 200 millions, ñu ne xalifa général des Tidianes góorgóorlu na ba tëj daara yi nekk Tiwaawan, góorgóorlu ba fexe ñu sàmmonteeg loolu. Kon tey état amoon na champ libre pour doxal lu mu bëgg a doxal Sénégal. Ñun tey dañoo gis ne mesure bi mën na nekk lu mën a réussir, mais dafa amul cohérence ci démarche bi, parce que tey dañoo tëj dëkk bi bi ñu amee deux cas, ñu ubbi dëkk bi bi ñu amee plus de 1000 cas. Donc ce qui veut dire que ni gaawtu amoon na ak aussi ñàkk maîtrise. Mais léegi bi ñu maîtriser mbir mi, mais dafa war a am une explication, wax lu tax ñu def lii. Te nit ki aussi tamit, boo koy defloo lenn wala ngay def lenn, da nga ko war a expliquer lan moo tax. Askan wi amuñu suffisamment d'explication, ak tamit joxuñ leen ay moyens yoo xam ne moom la ñu ubbee dëkk bi, moom la ñu ubbee marché yi. Ndaxte ba tey bu mbir mi amee, marché yi ñu ngi fees, bërëbu jëndukaay yi ñu ngi fees, dajaloo mu ngi am, te nit ñi aussi, masques yi ñëpp amuñu ko, dund gi aussi ñëpp amuñu ko. Kon donc comme dañoo war a juguler reprise suñu économie, juguler ko ak aussi moytu feebar bi, je pense que priorité mu ngi war a nekk à la santé, mais aussi économie bi aussi priorité la. Mais il faut que ñu indi ci équilibre ci démarche bi, parce que tey nee nañ dinañ distribuer 10 millions de masques. 10 millions de masques, c'est pas suffisant au Sénégal. Ak kañ lañ koy distribuer ak fu mu toll? Ku ne woon di nga indi aide, ndimbal bu nit lekk pour xiif, ba léegi joxewuloo ko. Et puis aussi dañ doon bëgg aussi suñu autorités yi, waxuñu leen ñu risquer leur vie, mais tey dañu doon rafetlu gis leen au premier plan dans la lutte. Tey jii ñi doon nañ rafetlu gis fu mel ni Parcelles Assainies, suñu maire, sur le plan sanitaire ak sur le plan aider les gens, ñëw indi réconfort ci nit ñi, mais pas seulement am attitude policière. Attitude policière bi, nit ki da nga koy sut doo ko mën a may ker. Nit ki day sentir ne yow yaa ko gën a bëgg moom wér-gi yaramam, yaa ko gën a bëgg noflaayam pour que moom mu wekk la. Loolu aussi justifié wul benn comportement wu yenn nit ñi di défier l'autorité. Tel que soit alpha, l'autorité municipale est une autorité politique et administrative. Lépp lu muy def, moom ci boppam moom moo am prérogative bu dogal. Encouragé wuñu kenn di défier son autorité. Te aussi kilifa buñ ko amul, mbir mi dinañ ci sooxe lool, mbir mi dina metti lool lool.
Donc waxtaan bi am na solo lool, waaye li ñu amoon ci temps rek xam naa moom du may. Donc président, dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin, tàggatoo ak askan bi, wax lan nga leen di dénk pour ñu mën a mucc ci jàngoro bi am.
Waaw, sama mot de la fin muy comme mbir mi fi mu toll nii dafa mel ni dañ koy yóbbu ci loxoy Yàlla rek, te ndaxte àdduna moom lépp ci loxoy Yàlla la mës a nekk. Waaye Yàlla aussi dafa ne Yàlla na Yàlla bay sa tool. Kon ñu tàllal loxo di ñaan Yàlla na fi Yàlla jëlee jàngoro gi, Yàlla na ko fi jëlee jëlin bi gën.
Te bu ko fi jëlee tamit, Yàlla bu ñu jéppi ko fi jëlee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu suñu koor. Vraiment di xamal waa Parcelles Assainies ni moment bi moment booloo la, moment jàppalante la, moment soutenir suñu localité la, moment wu jàppale suñu dëkkandoo la, moment wu soutenir suñu maire la pour ci xeex Covid bi la, moment wu aussi wax suñu maire ni moment wu dimbali waa Parcelles la ci en tant que autorité administrative, en tant que autorité politique, de manière boo xam ne ñëpp dinañ xam ni kii jëfinu autorité la jëf. Moment la boo xam ne tamit aussi Parcelles Assainies ñu xam ni dañ koy weesu, ñu préparer après Covid bi, xam ni aussi bu ñu jëlee lépp concentré ko ci Covid bi, après Covid bi aussi liñ ci dal moo ñu ciy dalaat. Te aussi war nañ cee tirer ay leçons, xam ni nit dafa war a maîtriser lépp lu muy def, lan moo tax ak kañ ak nan la ak fan la ak ñan la koy defal, ñu daal di koy def. Et puis aussi Parcelles Assainies ñu xam ni aussi tamit jot na ñu téye seen destin en main. Jeunesse bi, nouvelle génération bi, ñu bañ a def table rase, bañ a nekk ay nihiliste, daal di xam ni aussi suñu mag yi ñu fi fekk, suñu papa yi ñu fi fekk, nañ leen a jox cër bi ñu leen war a jox, nañ leen cëral ni ñu leen war a cëralee. Waaye ñoom it ñu ngi leen di ñaan ñu comprendre ni soo demee ba am ku la doxal, am compétence, am volonté, am jeunesse bi, am énergie bi, yokk ko xel mi nga am, yokk ko expérience bi nga am, te jàppale ko te ñaanal ko. Loolu nag ma koy wax sama moroomi jeunes yi tolloog man génération, ñu continuer jël seen courage à deux mains, def ko ci nañ ko war a defee, ñu tàllal loxo ñi ñu mag, waaye ñu won leen ni boo demee ba am rakk bu am 40 ans, am na yoo xam ne tey réussiruloo ko, da ngay xam da nga koy bàyyi ak mission bi, moom mu réussir ko, nga conseiller ko, encadrer ko. Te ñu ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp, di tàllal loxo samay maas, di leen wax ni mbir mi Parcelles Assainies mbiram du mbiru parti, du mbiru clan, du mbiru pouvoir, du mbiru opposition, mbiru Parcelles Assainies la. Na ci ku ci ne ci li war ci Parcelles Assainies, nañu xool l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ngir ñu développer Parcelles Assainies, ñu ànd ñu développer ko. Parce que Parcelles Assainies bu ma doon yeewu tey ñu ne ma développé wu na, mel na na mu war a mel, man de kontaan naa. Loolu rek laa ci am yéene, te yaakaar naa ne ñëpp yéene boobu lañ ci war a am. Ku mu mënti doon amul solo, l'essentiel c'est le résultat qui compte. Na Parcelles Assainies compter ci lépp lu ñuy mënti def ak lépp lu ñuy mënti wax. Mais aussi di sant bu baax yéen seen équipe bi, di encourager ci li ngeen nekk, di encourager innovation yi ngeen di def, di leen waxal ni tamit yéen it petite et moyenne entreprise ngeen yor, Parcelles Assainies nañ leen jàppale. Te aussi nañu jàppale nit ñi formaliser wu, nañu jàppale aussi nit ñi aussi tamit am professionnalisme, am métier. Yéen aussi tamit ñu ngi leen di encourager, di leen sant ci seen tëddaayu jaaxaanaay, ci considération bi ngeen am pour ñëpp, ci génne bi ngeen di génne ñëpp. Vraiment ñu ngi waxaat nit ñi, vraiment nañu sàlloo li nga xam ne mooy geste bi, muy li nga xam ne mooy donte ubbi nañu bunt yi, nañu sàlloo li nga xam ne mooy raxasu gi ak distanciation sociale bi, ak aussi takk ay verre, takk ay masque. Vraiment symboliquement ñu lay may masque bi pour que vraiment man it comme pare nañu ma takkaat sama masque, xam ni waruma tàgg ak moom.
Donc merci beaucoup président. Ñu fàttali leen rek ñu ngi woon ak président Moustapha Kane bu Parcelles Assainies en marche. Donc mu nekkoon émission boo xam ne am na solo, am na enseignement. Ñu ngi leen di joxaat léegi semaine prochaine beneen invité fii ci RTV